Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino kayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mbokki Suñu Xalaat TV, mbokki diaspora, ñu continuer di wéyal programme bi, attaqué direct li nga xamante ne ni moom mooy combat spécial bi, qu'on peut dire neuvième combat de la soirée. Huitième combat bi nag moo doxoon ci diggante Boylo ak Bébé Dialy. Boylo am blessure, combat boobu mujjul am, mujjul antu, waaye Bébé Dialy mu ñëw na seetaan si, mu ngi si stade bi. Ayca, combat spécial baa ngi noonu. Kii di Laye Bruce Lee moom mu ngi si digg géew bi. Cheikh Bary moom mu ngi nii taxaw ci ay entraîneur am di def ay dernier débat déeb. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora, yéen ñi safoo Tekki Ma TV, moo leen di may combat spécial journée Dioufy Production di samedi 17 août 2024. Laye Bruce Lee mu ngi noonu ci digg géew bi. Ñu ngi xool Cheikh Bary ba xam ndax niin na wala niinul. Moom nag mu ngi bàyyeekoo Sam-Sam. Laye Bruce Lee mu ngi bàyyeekoo Kër Mbay Fall. Ma ni moom bi mu fi mujj ndam la fi jëlee, waaye kii di Cheikh Bary moom bi mu fi mujj daa ñàkkoon. Arbitre bi woote na ci digg géew bi, mu ngi wax ak ñaari mbëri li lamb bëgg ak li lamb bañ. Yéen ñi baaxoo di ñu seetaan Suñu Xalaat TV mbaa nga ñuy am Tekki Ma TV, ñu ngi leen di bégee, di leen nuyu, di leen ziar. Mamadou Alxuraan, bégee naa la, ziar naa la, yal na Yàlla nangu ñaani, kontaan nañ. Borom daaray jaxaay, maa ngi lay bégee di la ziar, yal na Yàlla nangu ñaan. Jibi Gueye, yow tamit nuyu naa la, sama nijaay Gueye Ndiora, sama gaynde gi tamit fàttewuma ko, maa ngi koy nuyu. Ba léegi ma naan leen ret bon safar, bon wàccaay màggal de Touba en wolof et en français, c'est Blé de Djiné qui dit ça. Bon wàccaay màggal de Touba. Arbitre soufflé na. Samedi 17 août 2024, combat spécial ci digg géew bi, Cheikh Bary, Laye Bruce Lee, ñoom ñaar ñu ngi lewetoo. Cheikh Bary woon ñu ginnaaw, reculé ba génn saako yi, war a jël avertissement. Laye Bruce Lee yor ngemb lu weex li ci digg géew bi. Arbitre bi woowaat na leen, jox na avertissement ki nga xamante ne nii moom mooy Cheikh Bary borom Sam-Sam. Laye Bruce Lee jàkkaarloo ak ñun, yor ngemb lu weex li, ñuy lewetoo di demee latéralement à droite. Waaw, lii boo ko gisee nag mooy souvent mara yi ñoo la koy wax, bëreel ak moom wet, demal ak moom ci côté saaku yi, desal ci digg géew bi, demal côté gauche. Waaye nag tactique de bëre dafa am déplacement latéral de à gauche, de à droite, avant, en arrière, cokkas sa morom, maa ngi mépp taxawaat. Ñaari xale yaa ngi lewetoo. Cheikh Bary, Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee moom moo nekk à gauche, Cheikh Bary moom moo nekk à droite. Ñoom ñaar ñu ngi lewetoo, mëb na waaye demul moom Cheikh, waaye Laye ngi koy déglu. Combat bi combat spectacle la. Arbitre nee na nga taxaw bëre ci digg géew bi, nañ soxlaa lamb ji, bëgguñu lamb ji ci wetu saaku yi. Avertissement verbal moo nekk noonu, moytu la jël deuxième avertissement ndax wóorul, bul xam fan la lamb ji di mujjee. Sa adversaire day ñëw wala day téye boppam, da lay déglu wala lan la, loolu wóorul. Éviter leen di jël avertissement. Ñoom ñaar ñu ngi dégluwante, mbëb na, dóor na waaye dalul, génn na saako yi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Diggante Laye Bruce Lee, deuxième avertissement pour ci digg géew bi nga bëre bi da tir, kii du baale, du pardonné. Cheikh Bary, Laye Bruce Lee, ñoom ñaar ñu ngi bëre. Taxawal nga bëre ak sa adversaire. Laye Bruce Lee, Cheikh Bary. Cheikh Bary, li ngay def du lamb. Taxawal, dëggal sa bopp, bëre ak sa adversaire, xeex ak moom, mbaa nga jàpp ko génne kele. Avertissement yi amul njëriñ, avertissement yi amul solo. Waa Tekki Ma TV, waaw, ñaari mbër yaa ngi xeex. Laye Bruce Lee, Cheikh Bary Bary Mais nag Laye Bruce Lee mu ngi koy door ay direct droite yu dal. Mbaa Cheikh Bary doo jël coup daanu. Déedéet, daanoogul, ci ginnaaw saako yi la daanoogul. Cheikh Bary yaa ngi jël ay coup direct, coup droite direct ngay jël. Bu la ci jël ci digg géew bi mun ngaa dem KO. Ah Cheikh Bary, troisième avertissement pour yow. Ay waay, sa xaalis mbaa du jeex. Waaye yow mi safoo Tekki Ma TV, maa ngi lay bégee, maa ngi lay nuyu di la ziar, di am contentement ci yow. Ne jinne moom ngay am nii biir suñu xalaat TV ànd ak Souleymane, ñoom ngi bëre. Laye Bruce Lee, Cheikh Bary Bary. Waaw, Laye Bruce Lee moom moo dàq xeex Cheikh Bary Bary. Cheikh Bary, ndax Cheikh Bary amul garde, kaawo na, dem na kaawo, génnaat na saako yi, kaawo na, kaawo na, daa kaawo, way daa kaawo. Arbitre bi ba looy wax, looy def, lan la? Da nga koy jox avertissement wala da nga koy baal? Ndax daa xeex doorante. Avertissement pour Cheikh Bary. Kon benn avertissement moo la dese, amagum nga quatre, amagum nga quatre avertissement. Bu fekkente ne da nga am cinq avertissement, dañuy arrêté combat bi, jox Laye Bruce Lee ndam. Laye Bruce Lee moom moo dominé pour l'instant ci xeex bi. Cheikh Bary moom xeexul, ay déplacement lay def de à gauche, de à droite. Moom it fayu na, door na coup ki nga xamante ne nii moom mooy Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee jël na coup. Ñaari xale yaa ngi xeex, ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre. Waa lii moo dul yoon, lii moo dul yoon SCF, lii moo dul yoon, lii moo dul yoon. Fi ñuy reporté, fi ñuy reporté, waa ji dugg fi di yuuxu. Ah lii du yoon, mu ngi nii kii, lii du yoon. Voilà, ñaari mbër yaa ngi noonu di xeex, Laye Bruce Lee ak Cheikh Bary, ñoom ñaar a ngi noonu. Tigo, Tigo bu ñu yàqal, Tigo génnal, sa mbër bëre na ba pare. Ñoom ñaar ñu ngi xeex, ñu ngi bëre. Laye Bruce Lee, Cheikh Bary, boo génnee saako yi lamb ji de daal di jeex. Way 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 way, yemel da ngaa kaaw. Waaw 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 waaw. Fi mu toll nii Cheikh Bary taxawal nii, Laye Bruce Lee kaay arrièreal, ñu déglu arbitre lu muy wax. Cinquième avertissement pour Cheikh Bary. Arbitre bi nee na lamb ji jeex na, disqualifié nañ combat bi, daal di jox ndam ki nga xamante ne nii moom mooy Laye Bruce Lee. Waaw waaw, mu ngi noonu, duma na ko, dàq na ko, yóbbu na ko, duma na ko, dàq na ko, génneloo na ko saako yi juróomi yoon, mu jël juróomi avertissement. Kon Laye Bruce Lee borom Kër Mbay Fall daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Cheikh Bary borom Sam-Sam par décision arbitrage. Lu amul fenn. Jëlal ma xale bi Laye Bruce Lee, jëlal ma xale bi, ndaanaan la, daa mën a bëre, daa yàgg ci làmb, daa xam géew, xam na ni tey damaa war a xeex, xam na ni tey damaa war a bëre, xam na ni bu ma paree damay bàqu. Xale yi mën nañ àndal, xale yi mën nañ bëgg. Xool ko fecc mu neex mi. Waaw waaw, cey lii mooy làmb. Tekki Ma TV ak suñu xalaat TV tey ñoom ñaar ñoo lëkkaloo daal di jox ki nga xamante ne nii moom mooy Blindé Djiné waxukaay bi, muy wax di bégal di bégle yéen téléspectateur suñu xalaat TV wala Tekki Ma TV, yéen mbokki Sénégal, yéen mbokki diaspora. Combat spécial baa ngi noonu, noonu la demee. Bëgg nañ la mbër.
Bari ci loolu.
Félicitations.
Merci beaucoup, merci.
Ñu gis tey li nga bëree. Nga taxaw xeex ak sa adversaire.
Lamb jàmbaar la quoi. Ay naataango lañ. Ñu ñaar yëpp dañu entraîné quoi. Nii rek la mënoon demee. Mais dama bëgg woon gars yi ni fii man du sama place. Gars yi nañ ma boole ci lamb, dama cee bokk. Nekkul fii laa bokk quoi. Gars yi nañ ma jël bëreeg man.
Mais la ma war a suwaa bi adversaire bi la lay.
Toog 6 mois bëreewu ma. Décembre laa gëj a bëre. Mais dama koy jël bëre.
Xale yi gën a ës si lamb yaa leen freiné. Nga wër jël Cheikh Bary.
Lii du dara. Parce que bëreegu ma. Dañ ne du ma xeex français la moo tax tey ma ñëw dëggal sama bopp. Damay dee rek mais moo loolu noonu man gaynde laa. Billaahi wallaahi.
Ñu gis xeex bi nga xeex ñor na sa adversaire ñemewul a taxaw encaissé kuy tax mu génn juróomi yoon sax.
Dama am doole du ma ñeme.
Te da ngaa mën a xeex.
Waaw, kenn du la.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Waaw, ay affaire la, ay affaire la.
Laay, fan nga jëm?
Waaw, mais maa ngi fi pour lamb.
Waaw kay, lan ngay wax tey si journée Dioufy production?
Waaw, nee na parce que mu ngi may doog a tëgg. Gis nga li ma mobilisé.
Waaw, gis nañ loolu.
Bëgg naa mu tëggaat ma quoi.
Incha Allah.
Jaajëf.
Félicitations merci beaucoup. Jaajëf.